Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, kon mun ngeen a dugg ci Alpha, yow ak Khalifa, ci hadis bi ngeen waxoon da ngeen ko leeral tey ci mbokk yi. Kon ñu ngi leen di bàyyi ak ligne bi, laaj yi ngeen war a def ngeen def ko ak kii. Ñi ngi sàkku mbokk yi bu kenn dugg, kon ñu bàyyi leen ñoom ñaar ñi daba incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen balwaaq. Waa léegi ki war a diriger débat bi, su fekkee pare na rek, su fekkee pare na rek, pare na incha allahu.
Waaw, débat bi lenn la yaakaar naa de. Na nga ne woon boo ñëwee dañ la doon xaar nga indil ñu Muhammad ibn Abdul Wahab fan la waxee ni Aadama ak Xawa dañoo bokkaale. Li nga indi woon firiwul loolu. Bañ nga ko ba waxoo ko ci arab, da nga ko ne xaaral moo ko ci olof ndax nit ñi comprendre. Bañ ko xoolee ci arab gis nañu du loolu. Léegi bëgg nañ na nga indi ñu fan la waxee ni Aadama ak Xawa dañoo bokkaale. Waaw, loolu la ñuy xaar. Jërëjëf, jazakallah xeyran.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, maa ngi ñëw ci liñ doon wax, ñu sukkandiku ci hadis bi. Bi ñu demee ci téere boobu ci kitaabu tawxid, Muhammad ibn Abdul Wahab dafa ubbi foofu benn bunt, mooy
Jaala lahu shuraka fi ma ataahuma.
Ci bunt bi mu wax ne araamal nañ, mu ne Ibnu Hazm dafa wax ne dëppoo nañ ci araamal bépp tur boo xam ne muabbat la, maanaam tur boo xam ne day jaamu lu dul Yàlla, comme ñu wax Abdu leneen lu bokkut ak Yàlla. Mu ne dëppoo nañ ci, ñu dëppoo nañ ci ne araam na, kenn du wax Abdu Amrin, kenn du wax Abdul Kaaba ak yu demee noonu. Nee na ba mu des Abdul Muttalib. Léegi mu indi ci benn xadis. Xadis bi mu indi nag, mu wax ci xadis bi wax ne sunu maam Aadama bi mu amee doom ji mook Xawaa, dafa tudde doom ji Abdul Xaaris. Dégg nga de, mu indi xadis boobu te saxal xadis bi moo tax mu indi ko. Maanaam dafa tudde doom ji Abdu Iblis la tudde doom ji. Léegi may laaj, ku am sa doom tudde ko jaamu Iblis bi, est-ce que bokkaale woo Yàlla? Bokkaale nga Yàlla, parce que ñëpp ay jaami Yàlla lañ, Iblis amu fi jaam, ñëpp ay jaami Yàlla lañ. Léegi nag moom su fekkee d'accord na, moom Muhammad ibn Abdul Wahab saxal na ni sunu maam Adama dafa tudde doomam ji jaamu Iblis, kon moom saxal na ni sunu maam Adama bokkaale na Yàlla. Loolu moom leer na nañ, loolu saxal na ko. Bi mu demee ba ca fin wa dafa wax ne wa hada shirku shirku taa, loolu la wax, wa hada shirku shirku taa, mu ne bokkaale googu bokkaale topp la. Te bu nekkee bokkaale topp, nee na mu loolu mooy li Adama def ak li sunu maam Xawa def. Sëriñ bi, loolu leer na nañ. Xanaa kay nga bëgg a topp sa bànneexu bakkan rek, waaye loolu moom leer na nañ.
Asalaamaaleykum sëñ bi, ba léegi indi loo ma fan la Ibnu Abdul Wahab waxee ni Adama ak Xawa dañoo shirk. Xam nga yow li ngay def nii da ngay tadlis. Yow nga ne Ibnu Abdul Wahab moom moo ne ittafaqu ala tahrimi kulli ismin muabbad. Ibnu Abdul Wahab waxul lool, dafa naqlu waxu Ibnu Hazm. Booy wax da ngay wax wax ji comme wax ji nu mu ñëwee. Moom du waxam, mais dafa jël mu naqlu waxu Ibnu Hazm. Mu ne Ibnu Hazm moom moo wax loolu. Moom lu tax mu tabwib baab bi, moom muy wax ci al asma al muabada, al asma al muabada. Waaw, ci yooyu la doon wax. Comme wax boo koy naqlu da nga koy naqlu comme wax ji nu mu ñëwee. Léegi nag dama bëgg nga dama la laaj ba tey indi loo ma benn yoon fi nga xam ni fa la Ibnu Abdul Wahab waxee ni Aadama ak Xawa dañoo shirk. Moom leeral na ko ci masala, nee na anna hada shirk fii mujarrad tasmiya lam tuqsad xaqiqatuha. Mu ne shirk bii shirku tur la rek, waaye namuñu ci dëgg-dëgg shirk. Léegi yow dama bëgg foofu laa lay laaj balaa may dem, laaj du ñëw ci kaw laaj, tontu ma sama laaj. Ba léegi indi woo lu leer luy wane ni Aadama ak Xawa dañoo shirk. Ibnu Abdul Wahab loolu la wax. Foofu laa lay xaar nga indil ma ñu doog a dem ci débat bi. Sëñ bi, dama xawoon jàpp ni ñuy waajal timis nii. Léegi tontu li ngay tontu, man maa ngi ñëwaat incha allah.
Point bi may leeralaat balaa ñuy jàll, yow Moustapha Cissé, fokk nga àtte loolu. Dama nas bi ma indi, damaa wax ne moom dafa tuxal ci Ibnu Hazm. Ibnu Hazm nee na, waxi Ibnu Hazm la tuxal. Moom nee na man dama ne tuxalul ci waxu Ibnu Hazm. Léegi nag sama son mi ngi foofu, dégluwaatal son bi. Soo dégluwaatee son bi nga wax seet ba xam waa ji ndax li mu wax dëgg la wala du dëgg. Li mu wax du dëgg, xam nga. Waaw, bi ci des mooy anna hada shirka fi mujarradi tasmiya lam tuqsad xaqiqatuha. Mu ne loolu la Muhammad bin Abdul Wahab wax. Mu ne bokkaale bii, bokkaale ban bokkaale ban? Léegi na leeral ban bokkaale, bokkaale bii ban bi fi kan def.
Parce que ñaar la fi tudd, Aadama la fi tudd, Xawaa la fi tudd, jenn doom la fi tudd, juñ jenn doom la fi wax joo xam ne Abdu Iblis lañ ko tuddee. Doom joojee moom nee na Xawaa ko jur ak Aadama, te ñoom ñaar ñoo ko tuddee Abdu Iblis. Ba pare wëlbatiku ne anna hada shirk, bokkaale bii ban bu dul boobu, bu dul bu ci jubluwul Aadama ak Xawaa, wax leen anna hada shirk, hada ishaara bi fan la joxoñ jëm. Te bu paree nag mu xam ba xam ndax dañoo tuxal ne moom moo wax moom kese, wala dafa tuxal ci Ibnu Hazm. Su Ibnu Hazm waxee, moom mu toxal waxi Ibnu Hazm, daf caa d'accord. Bi ci des, Ibnu Hazm moom lim tuxal, lim wax mooy tuddee nit jaamu diw, Abdu fulaan, Abdu amrin, loolu la wax ne dafa xaraam, waaye àggul ci ne yonente Yàlla Aadama am na doom tudde ko Abdu Iblis. Léegi question bi may posé waat mooy suñ ne laa am doom tudde ko Abdu amrin dafa xaraam, tudde ko Abdu Njàmme dafa xaraam, nga tudde ko Abdu Xalifa dafa xaraam. Waa léegi yooyu bu araamee, nga tudde ko Abdu Iblis nag moom nu mu mel? Parce que ñi fi wax ñëpp Iblis a leen yées. Léegi kon ñu tudde ko Abdu Iblis boobu moo gën a xaraam. Léegi anna hada shirk, ishaara boobu fan la jëm? Shirk bi Aadama def moom la wax ne shirku taa la, na shirk bi jubluwuñ ci xaqiqa bi. Waa léegi shirk buñ jublu xaqiqa ak buñ jubluwul xaqiqa mooy lan? Shirk benn baaxu ci, benn bokkaale Yàlla baaxul. Ay lii lañ ci jublu laa lañ ci jublu amu fi. Benn bokkaale Yàlla baaxul. Xadis bi la doon bañ wax ne nekkul ci téere bi, xadis baa ngi ci téere bi. Shirk bi la doon bañ, shirk baa ngi ci, moom moo ko liiral boppam. Léegi pour débat bi mën a dox, débat bi mën a baax, il faut ñu dindi ak naafiq, kenn ku ci nekk ñu wax li nekk ci téere bi. Mais tiim téere bi ba noppi di wax loo xam ne kenn xamul fu ñu ko bind, loolu naafiq la.
Aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi jégglu ci dog-dog bi am. Xam naa xali mbokk mi dafa am ci lu mu nekk laa yaakaar, waaye ñu ngi ko doon jéem a jot suuf mooy ba léegi sottegul. Ñi xaarandeku ko rek. Xalifa, boo amee looy leeral mun nga dugg leeralaale ba muy ñëw incha allah. Comme ñëwagul mun nga dugg leeralaale ba muy ñëw, comme mbokk yëpp ñu ngi toog di xaar.
Waaw, comme que xaar naa ko, xaar ñëwul, lii rek laa ciy dolliwaat mooy xadis boobu mu sukkandiku wax ne sunu maam Aadama dafa am doom tudde ko Abdul Xaaris, maanaam Abdu Iblis. Xadis boobu yemul ci wérul kese kese kese, xadis la bu ñu fabriqué boo xam dañ koo sos fent ko. Boroom xam-xam yi ko wax ñu ngi nii: Cheikh Abdourahman Ibnu Hasan al Cheikh ci Fathul Majid dafa wax ne xadis boobu wérul. Ibnu Hazm dafa wax ne hada alladi nasabuhu ila Aadama xuraafatun makzubatun, loolu ñu askanale ci sunu maam Aadama, nee na aw lépp wu ñu fent sos ko la, min talifi man laa diina lahu wala xayaa. Nee na ñi ko sos mooy ñi nga xam ne amuñu diine, amuñu kersa, ñoo ko sosal sunu maam Aadama. Mu ne walam yasixa sanaduha qattu, nee na sanad bi wérul. Wa ila dalika dahaba Abdullahi Jaarullah, mu ne loolu la Abdullahi Jaarullahi wax. Même Albani waxad daafahu Albani fi daifa 342. Albani ci boppam tadaif na xadis bi moom itam. Waaw, naka noonu ku ñuy wax Ahmad Shakir moom itam tadaif na ko. Beneen bi ci des mooy Ibnu Kasir dafa wax ne loolu, mu ne dafa wax ne loolu, dafa wax ne xadis boobu ci léebi ahlul kitaab yi la bokk. Xadis boobu dafa wérul, lu ñu sos la, kon kenn mënu koo jëfandikoo ci cadre tawxid ba bëgg a jiiñ sunu maam Aadama ak bokkaale. Lan moo fi indi baatu bokkaale? Lu fi indi baatu Aadama? Lu fi indi baatu Xawaa? Lu fi indi baatu jur doom tudde ko Abdu Iblis? Ki ko fi indi moo bëgg a saxal loolu. Léegi maa ngi koy xaaraat ba tey, julleem gi yàgg na trop, julli timis ñetti rakka kese la.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jazakumullah xeyra, barakallah fikum. Xalifa, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Xam naa dañuy yemale waxtaan bi fii. Képp koo xam ne am na loo ci mën a def nga def ko ci, parce que xalifa li mu wax dëgg na, dëgg la, xaar na ba sonn ñëwul. Kon li mu mën a def dañuy arrêté débat bi. Képp koo xam ne am na loo ci wax nga wax ko ci incha allah. Xalifa mu ngi leen di déglu, bu ci mënee tontu tontu ci incha allah. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jamaatu Alquran ak sunna rek, seen mbokk Mouhamadul Habib moo del siwaat di leen ziyaara beneen yoon te di leen ñaanal Yàlla te di bég di kontaan ci boole gi ñu boolewaat ci groupe bi. Donte sax duut ne ñoo ko sàkku, xëy na Cheikh Cissé moo toogaat ba mu yàgg rek muy Moustapha mu dugalaat ñu. Dégg nañ li mu wax, ñu ngi sant bu baax di gërëm. Suma participation rek ci débat bi nga xam ne moo jàll léegi ci kitaabu tawhid bi, nit ñi dañuy def attention, bàyyi xel ne li ngay wax ci téere bi keneen mu ngi ko tiim, ndax xam-xam dafa yaatu, te doo jàpp ne lii ngay wax yow rek yaa ko xam.
Te it ki nga xam ne alhamdulillahi rabbil alamina mooy xalifa, ñu ngi bég ci moom muy 1298, ndax lim digga ci leeral def na ko. Mbokk ma le moom dafa daw rek, parce que daw gi mooy amul benn firnde bu mu indi lu leeral. Ndax suñu indee téere boobu indi ci bunt biñ tuddee jaala lillahi suraka, baatu bokkaale wane nañ ne bunt bi maanaam ci mbiru bokkaale lay jàngale. Donte nag seen waa ji muy Muhammad ibn Abdul Wahab dafa jël waxi Ibnu Hazm toxal ko, waaye lu tax mu indi waxu Ibnu Hazm ji mooy wane ne dafa am lu mu bëgg a dëggal. Li mu bëgg a dëggal nag, il faut mu indi waxi kenn koo xam ne daf koo dëggal. Te boo demee ci Ibnu Hazm moom ci boppam, xadis bii nga xam ne moom dañ koo nettali te mu bëgg cee sukkandiku ak wax ju rëy jooju ñu sosal maam Aadama ak Awa, moom daf koo dàq, wane ne loola maanaam ñi ko def dañ koo def rek, waaye teguñ ko ci xam-xam, dara wéru ca. Léegi nag pour bëgg a wan nit ñi maanaam ne moom bokkaale googu Aadama ak Awa def wala boog ñu def loo ko wér na, moom seen sëriñ boobu moo tax mu indi wax jooju, indi ko ci buntam boobu. Lii tegtale ne it moom dafa saxal ne Aadama ak Awa dañoo bokkaale, mooy dafa saxal ne amoon nañ doom ji tudd Ibdu Abdul Aris wala Abdu Iblis. Te loole bu fekkee ne saxal na ko rek, kon mooy wane ne saxal na ne kon bokkaale am na ba pare. Beneen bi ci des ci mulaaxasaat yi ma ci def, muy ñaareelu firnde bi mooy, wala ñetteelu firnde bi, bu njëkk bi mooy ci bunt bi rek, bunt bi maanaam lim tuddee bunt bi ci téeréem bi mooy firndeel ne moom andi na bokkaale la doon andi. Beneen bi mooy waxu Ibnu Hazm bi mu taxal, mooy ñaareelu firnde bi ne dafa wax ne wane ne dañoo bokkaale. Ñetteelu firnde bi mooy saxal gim saxal ne Aadama ak Awa amoon nañ doom tuddee ko Abdul Iblis wala Abdul Aris. Ñeenteelu firnde bi ne dafa saxal bokkaale googu mooy anna hada sirk fi mujarradi tasmiyati lam taxsud haqiqatuha. Léegi nag lu tax anna hada sirk, maanaam naka bokkaale gii fi mujarradi tasmiya lam taxsud, jublee fuñ fi haqiqatuha, lan moo ci jublu? Ay sirku xaqiqa dafa am ak sirku boo xam ne nekku sirka saahir la. Loolu tamit moom waroon na koo leeral. Beneen bi ci tegee mooy ca tëjal ba dafa wax ne wa hada sirku sirku taa, kon loolu saxal na ne bokkaale la. Kon ala kulli haalin Cissé sa waa ji na nga ko xamal ne ko na def attention bu baax. Te it wa ala kulli haalin fii moom na nga nangu nga seedal yow mi doon seede débat bi, bul wax rek ne sa waay comme déggut ko, waaye na nga saxal ne sa waay kat daanu na jël bu métti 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 métti. Kii nga xam ne moom mooy borom 1298 mooy xalifa, daane ne suñu waa ji daanu bu métti, ndax it bokk na ci mandute bu daanu amee nga nangu ne am na, buñ la gañee nga nangu ne gañe nañ la. Comme yéen débat yi combat ngeen ko jëlee, kon kuñ gañe nañ seedal ne gañe nañ ko. Kon xalifa maa ngi lay ndokkel di la ziyaara ci sa victoire, di ñaan Yàlla yokk sa xam-xam, barkeel la, barkeel mboolem ñu mel ni yow. Mbokk ma la it maa ngi koy ñaanal Yàlla mu yokk xam-xamam, di ko ñaax na gën a gëstu, te it bu dëgg jotee na nangu rek, ndax nangu dëgg waa ñëw dara. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Sëñ Fallou, non billaay, yow kay jéem a la déglu son xalifa yi rek. Yow xalifa baaxut ci mag ndeke. Man damaa foogoon ne xalifa dafa am yërmande, mais ndeke yërmande zéro zéro zéro. Xalifa dafa taxaw dàqee gaay ñi daw wàqit wàqit, mu ne leen ku ñeme na wax. Lii mooy dóor la ba pare tere laa jooy, comme li waaja doon wax, takk sa loxo yi sànni la ci biir ndox ba pare ne la bul jooy. Loolu la leen xalifa def tey. Kenn ñemewut a sëqat, te ñoom ñëpp a ngi gis audio yi, audio boo yónnee dañ ko liir, ñoom ñëpp a ngi dégg. Nee na leen wax leen ne maa ngi nii, ñeme naa débat, ñëw leen. Ñu ne muut. Léegi nag dañuy bàyyi ba mu dem, bu ko defee nañu ñëw taxaw commencé alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah. Fekk xalifa dem na bu yàgg, mais bu fi xalifa nekkee kenn du wax.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak jëmmam. Seen mbokk taalibe Cheikh Baye Niass, ñu ngi leen di ziyaara bu baax. Ñu ngi doon topp débat bi fi amoon ci diggante sëñ Xalifa Mboup ak oustaz Alpha. Alhamdulilah rabbil alamin. Wax dëgg Yàlla, kenn ku nekk défendre na wujhat nazaram. Man nag duma wax ne kii daanu na, kii moo kii wala kii lañ dominé, non, parce que man damaa yaakaar ne objectif débat du loolu. Objectif débat mooy rek nga xamee ci oustaz Alpha, xamee ne Xalifa Mbuub kat lii mooy wujhatu nazaram ci Ibnu Abdul Wahab. Oustaz Xalifa Mbuub aussi xamee ci ne oustaz Alpha kat lii mooy wujhatu nazaram ci téere Ibnu Abdul Wahab yi. Donc après kenn ku nekk amee ci yokkute. Walhamdulillah, je pense que ñoom ñaar ils sont assez matures pour kenn ku nekk jàngee loolu ci moromam. Li ma ci jàngatee ñaareel bi mooy Oustaz Alpha dafa mel ni ñoom wala suñ mbokk yi sax salafiste yi, liñ ma doon aaye keroog wala liñ ma doon bañal keroog ci waxu Kashiful Ilbas bi ma waxoon, mooy bi ma fi suñ mbokk Ahmed Ibrahim indi lee ne Baye dafa indi hadis mawdu et tout, ba ma ne ko woon wax ji duwut waxu Zarruq, duwut waxu Baye, waxu Zarruq la ak waxu Sidi Muxtaarul Kunti. Daf koo bañoon, mu ne ma wax ji kon dafay engagé Baye parce que Baye indi na ko. Donc je pense que Oustaz Alpha moom tamit tey jii li ma ñu mbokk yooyu doon bañal tey moom la def. Kon normalement moom tamit war nañ ko koo bañal comme bañaloon nañ ma ko, wala bu fekkee dañ ko koy nangul aussi ñi nanguloon ma ko, parce que moom tamit dafa wax ne wax ji duwut waxu Ibnu Abdul Wahab, waxu Ibnu Hazm la. Waaye fii nafsil waxtu aussi mën nañ ko wax ne ko wax ji dina engagé Ibnu Abdul Wahab dès lors que daf ko indi comme shahid, istishhadee ko. Donc bu fekkee dañoo bëggoon a def raddul xarbi bil misli, dañuy wax ne moom tamit xamul asar, xamul xadis, parce que indi na asar boo xam ne mawdu la et tout. Waaye je pense que man du ma juger noonu. Alayti xaal, Yàlla nañu Yàlla yokk xam-xam ñun ñëpp. Ñu ngi jaajëfal oustaz Alpha bu baax, di jaajëfal oustaz Khalifa Mbuub. Yàlla na Yàlla yokk seen xam-xam, Yàlla na Yàlla yokk leen tawfiq, ñu yàgg di ñu jëriñ bi yaay rasulillah. Yàlla na Yàlla yërëm Muhammad ibn Abdul Wahab, jéggal ko ay njuumteem, yërëm suñu sëriñ si yëpp, jéggal leen seeni njuumte. Jërë ngeen jëf.
Ah, kon mbokk yi, comme que maa ngi xaar ki may xaar ñëwagul. Ah, ñu ngi koy xaar rek, waxtu wu paree rek ngeen wax ma ko, waxtu wu paree rek ngeen wax ma ko. Waaye dama leen di may bii rek, dama leen di may taalif bii. Mbokk yi, dëgg leer na, liy lënd fii de jeena, maa suqi laa fi gaay yi, yeew leen ci gétti bëy yi. Kan moo nga woon di fent bokkaale ab yonent, ne leen ko mooy na raay bi saaraan ba soobu ñaay bi. Maa sempi liñ fi daajoon, dëggaate liñ fi boofoon, maa dàq alfa xel ya muy wàqi pax yu xóot ya. Kenn ko jóg ma galgal xattar bi, daat ko semmal, daaj koy dalil di sadd taalif taalif yu saf ne ngadd. Keneen ko jóg ma galgal xattar bi, daat ko semmal, daaj koy dalil di sadd taalif yu saf ne ngadd. Keneen ku wóolu boppam na ñëw ma, keneen ku wóolu boppam na ñëw ma samp loosam, tàllal ko daldi siikam muy yuuxu naa wu yeejam. Keneen ku wóolu boppam na ñëw ma samp loosam, tàllal ko daat ko siikam muy yuuxu naa wu yeejam. Wahaabi yoon yi wund du naan fi ñeex na xund, danaa ko sóob ci gënn dóor leeni kuur mu bënn. Gënnuk kitaaballaahi, kuurug rasulullahi, ma tëcc leen ñu mokk, jubbanti leen ñu bokk. Allahu buur bi salli ala nabi te dolli yonen ba waame julli te ay bañam nga folli. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim.